Waaw, moom président Diomaye félicité na Ousmane Sonko ak waa Pastef ci ndam li nu am.
Mais Guy du si yem de, compte rendu bi da koy dugal Facebook, mu bindal lettre le ministre concerné, ba pare mu taxaw ci plénière bi revendiquer, ba pare laaj. Bu demee ba ci kanam ay weer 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 tegu, ah, le ministre compétent defut réaction, tegul dara ci table bi, Guy da koy interpeller encore ci beneen lettre, mu ne ko: monsieur le ministre, bindoo naa la lii la nangam sangam, tel jour, courrier nangam laa envoyé di la wax travailleurs yi nii nana ni na. Député noonu lay mel. Mais ay député yoo xam ne dañ leen di fal pour ñu dem di encaisser suñu xaalis, loolu dafay jeex. Da ngeen, loolu dafay jeex takk, da ngeen, parce que nag 1 million chaque mois du 100 000 francs par mois. 1 million chaque mois du 100 000 francs par mois. Te seen nekk député, c'est pas parce que amuñu leen gën a xarañ pour doon député de. Man mii sax ku xarañ laa pour doon député, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen, ay ñeneen, ay jigéen, ay pa, ay maire ñu waroon a doon député. Ñooñu ñëpp ñu ne ñooñu du graaw, yéen ay doon député, matal leen seeni nekkin député. Dégg ngeen, ku fi defut nag liggéeyam législature gi bi ñëw, man ngay amal affaire. Loolu moom dinaa leen ko wax ngeen xam ko. Je vais vous surveiller plénière par plénière. Député yuy toog biiru assemblée di nelaw, gars yi di liggéey, nga gis la ñuy def nii di nelaw ba ŋaan. Bu ñu waxee nii rek ñuy jóg tàcc. Yooyu dafa war a jeex. Député da nga war a am lu ñuy wax esprit critique. Même ñu nga bokkal coalition sax, des fois bu ñu tegee dara ci table bi, analyser loolu. Boo gisee ay rëkk-rëkk ci loolu, wax leen lii ab rëkk-rëkk la. Sa naam ñoo bokk coalition et tout, mais dama bëgg ñu xool est-ce que lii arrangé na askan gi, ndax askan gi moo ñu fi fal, du président moo ñu fi fal. Askan gi fal président, premier ministre dem laaj askan gi pour que mu may ko yoon pour mu tànn ay député. Askan gi, député askan lay représenté, représenté wul président ni le premier ministre. Même député Pastef yi nii tey nekk majorité écrasante, du Ousmane Sonko ngeen di représenté assemblée. Ah, il faut ngeen xam loolu. Je pense que Ousmane Sonko a été clair par rapport ak loolu. Il a toujours été clair par rapport ak loolu. Vous ne représentez pas le premier ministre ni le président de la République. Vous êtes des élus locaux. Xaw ma xanaa xam ngeen luy élus locaux. Député, maire ak président kese kese. Sonko moo leen gën a xam kuy Diomaye. Donc nañu fexe ba solidaire ci ñoom. Gis nga, bu fekkee luñ la jox nga wax lu neex, kon man duma nekk tey ci wetu patriote yi. Xam naa bu baax lu ma leen di wax. Su fekkee c'est-à-dire que faaw ñu jox la lu neex pour nga wax, kon de man duma wax ci patriote yi. Xam naa bu baax lu may wax, parce que man kenn joxuma dara. Su fekkee it faaw nga bokk ci Pastef pour nga wax ci Sonko, kon man duma wax, ndax newuma Pastef. Dégg ngeen, newuma Pastef. Waa Pastef sax buñ ma gisee day fekk patrie bi moo woote, dañu organiser benn manifestation boo xam ne pour des principes, des valeurs républicains, ce qui concerne le Sénégal, ma ñëw taxaw. Ñoom xam nañu baalu may wax. Te su ma demee sax foofu ci bërëb yi fu ñu organiser seen mbir yi, damay dem toog comme invité, du ma dugg seeni mbir, du ma laal seeni mbir, parce que j'ai pas encore fait mon entrée en politique. J'ai pas encore fait mon entrée en politique. Mais man politique bu may def mooy panafricanisme. Je suis un loup solitaire du panafricanisme. Je suis un loup solitaire du panafricanisme. Mais bu fekkee bëgg a falu, bëgg a am xaalis, bu fekkee bëgg a falu it, damay dem inscrire Pastef di xaa jaayante ak gaay foofu di, parce que am naa fit, am naa xam-xam, am naa jom, am naa constance. Su fekkee bëgg a poste, billaahi dem naa dugg Pastef bu yàgg, parce que xam naa ni xëy na bu ma fa nekkee dinaa nekk député gaaw wala kii, parce que ànd ak Sonko doon dara. Laaj leen gaay, ku ànd ak Sonko doon dara, mais lu mu la doon loo ndoolu xam sas bu diis la. Dégg nga, loolu tax laaj leen seen ministre yi, dégg naa du ñu nelaw lu bëri de, ñoom Alioune Sall.
Suñu grand bi Aliou Sall, diaspora bi, ah, Pastef France, seen député bi, seen ex député kay, laaj leen ko. Dëgg naa gars yi du ñu nelaw lu bëri de. Dëgg naa Ousmane Sonko xoolal da leen di lijjanti, ku nekk lu ñu jox da lay contrôler. Voilà, Sonko joolaa la de, joolaa day gëm service. Yéen a ko wax, du man maa ko wax, yéen a ko wax. Yéen a wax joolaa ak séeréer dañu gëm service. Boo leen di wut gardien, ah, vigile gardien, ngeen ne wutal joolaa wala séeréer, dañu gëm service. Wala mbindaan, ngeen wutal mbindaanu joolaa, ñoom duñu sàcc, wala joolaa mbindaan séeréer duñu sàcc, duñu fen. Yéen a koy wax di, du man maa ko wax de. Wax dëgg Yàlla, jëw gu rafet la de, mais dëgg naa maintes fois ñu ñuy jëw ci loolu. Man ah, comme jëw bu rafet la, amul problème. Donc yéen a fal ab joolaa, dina leen contrôler de la tête aux pieds. Dégg ngeen, loolu tax gars yi seen ministre yi, ñoom Aliou Sall, dëgg naa gars yi, ah, duñu nelaw. Kon fii damay wax ni Sonko bu la falee moo gën a nekk coono bu fekkee Sonko falu la, nga nekk ci sa yëfi bopp wala nga am liggéey bu baax di liggéey, fekk yaa ngi feeku salaire bu baax, parce que am na si yéen ñoo xam ne yeneen nekk député, yeneen nekk ci diaspora bi, am liggéey bu baax di fayeeku salaire u député Sénégal. Fii nii gars yi di am ay salaire u 2000 et quelque wala 2004, 2400, 2005, ba salaire u député ngeen yor. Lu ngeen doyee nekk député pour lan? Su fekkee salaire kese laa wax. Pour ñoo xam dañuy jàpp ni politique bànneexu la, Ousmane Sonko da leen wax ni politique bànneexu jeex na. Ñu ne léegi loolu jeex na, gaal seen ay politique noos, ñu ne loolu léegi dafa jeex. Ah gars yi, kon man pour man jamono ji ku ñu woo ñu ne la kaay politique, Sonko nee na dala nommé maire da kii kay bokk ci liste pour doon maire wala député, war nga commencer tiit. Man loolu laa gis quoi, war nga commencer tiit parce que sa nelaw day wàññeeku, da ngay coono ba pare looy fayeeku. Ah, boo def attention, bu fekkee si diaspora bi nga ne looy fayeeku, fekk sa liggéey diaspora méttiwul, liggéey la yoo xam ne macha Allah, am ñu fi am liggéey yoo xam ne duñu sonn. Ah, léegi nga war a nekk ca oto ya di daw fu ne gauche droite, nga toog fii ak sa salaire 2500 wala 2400 moo gën di dem nekk député fee. Ah, parce que fee c'est le don de soi pour la patrie la. Pour ñoo xam dañu yaakaar ne affaire bi yëfi poste la, dégg ngeen, affaire bi yëfi poste, boo jubul de doo nelaw. Merci beaucoup. Boo jubul doo nelaw de, parce que Ousmane Sonko day waaj a teg benn juridiction moom ak président am di Bassirou Diomaye Faye. Haute cour de justice day waaj a taxaw. Dëgg naa ñenn ñi di wax ni le procureur, l'ex procureur Aliou Ndao moom moo koy waaj a doon. Aliou Ndao xam ngeen ko, paa boobu ak a gëm service. Macky Sall moo ko nommé woon procureur fii, mu commencé lijjante gars yi un par un, jub jubal jubbanti. Jamono mooy jub jubal jubbanti bu Macky Sall bi. Bu ñu xamee ni waa ji du caaxaan, day liggéey, gars yi dem génnee ko fa nu mu gën a gaawee, indi ko ay problème yu sew ba génnee ko, dàq ko. Mais dëgg naa procureur Aliou Ndao mooy waaj a delluwaat ca justice ka. Waaj leen loolu, dégg ngeen. Kon fii kuñ fi nommé doo nelaw de, ndax jub jubal jubbanti gi réalité lay doon. Parce que France bu ñu defee seen meeting bi fii nii Paris, Épinay-Villetaneuse boobu ba ma fa demoon mooy samedi bii passé, bu meeting gi jeexee ñëpp di dem nuyu Aliou Sall. Man dem naa ba fa nuyu ko. De passage maa ngi encouragé cellule Pastef France bi nekk fi seen taxawaay. Dégg ngeen, nañu continuer parce que ñun dañ leen di surveillant, newuñu ci parti bi mais dañ leen di surveiller, parce que yenn sob-soblu di woote rupture. Boo wootee rupture nag, fexeel nga nekk ci. Ñun dañ leen di surveiller, surtout Yàlla bu mu defee ni ay journaliste lañu. Xam nga man bu fekkee dañoo am na nit yu war a wax Sénégal, man ci laa bokk, parce que ñun dañu toog 5 ans ci banc di jàng études supérieures en journalisme et communication jusqu'au niveau master, am ci ay diplôme nag, diplôme baa ngi fii teew. Ñun ñoo war a wax parce que ñun dañu formé pour wax.
Ñu jox ñu ci lijaasa pour wax. Ñun tamit am nañu droit surveiller leen ndax ay journaliste lañu. Loolu tax man côté boobu je suis très à l'aise. Loolu tax man it ma ne leen rupture bu ngeen woote yéen waa PASTEF, te may gis waa PASTEF France nekk ci, continuer leen ci loolu. Yeneen cellule PASTEF yëpp continuer leen ci loolu. Boo leen organiser ay manifestation, dañ leen ñëw à l'heure. Dégg ngeen, soo leen organiser ay manifestation, ay sangam nangam, fexe leen ba manifestation yi invité yi bu ñeen ci jiitu. Loolu nag waa Pastef France laay waxal, xam nañ bu baax lu may wax. Loolu seeni défaut la, góorgóorlu leen nag ci loolu. Dégg ngeen, rupture foofu lay commencer. Amul manifestation yu ngeen organiser ci lu gën a bëri lu du ay noos, seen fête yi yoo xam ne pour noos nii fecc. Dem leen xool seen image yi, xanaa mos naa fa ne. Dem leen xool leen seen image yi, jël leen seeni temps ngeen xool seen image yi depuis 2014 ba léegi. Est-ce que mos ngeen fi organiser dîner de gala wala soirée, man ma ñëw toog foofu pour lekk naan fecc? Déedéet. Waxuma nag duma ko mas a def, musuma ko def, dam koy yëg sa duma dem, mais musoo leen ma invité it, musoo leen ma invité, mais gaw ma ni soo leen ma invité woon jamono yooyu tamit dinaa dem, parce que new ma woon ci dynamique boobu. Lépp loo leen gis dimension la, man dimension bu ma nekkoon loolu xeju si seen dëgg. Par contre yeneen rencontre politique yu ngeen di organiser, lu ci gën a bëre doo leen respecter heure, parce que France lay waxal, doo leen respecter heure. Fexe leen nag ci rupture bi loolu bokk ci, dégg ngeen, fexe leen ci rupture bi loolu bokk ci. Boo leen waxee 18 heures lay commencer, na mbir yi commencer 18 heures, fekk yéen avant 18 heures yéen ci caal ya pare ngeen, def ngeen lépp ba mu pare. Soo leen xamee yéen heure boobu day fekk yéen loolu du leen fa fekk, bu leen joxe heure yooyu, ndax ay kilifa ñooy ñëw. Man kilifa laa, dama am jabar am ay doom. Parce que boo leen ñu xoolee nii suñu xar kanam de, on vous semble très jeune. Man nu ma jeune jeune yooyu, waaw, man weesu naa 35 ans gars yi, duma xale xale mbojj yu ndaw yooyu noonu de. Yàlla nag moo ma taaral nii rek def ma may xale, mais duma xale de, dégg ngeen. Donc boo leen waxee 18 heures la mbir yi di commencer, xam leen ni kilifa yi te nekk vrai patriote yoo xam ne dañuy respecter heure, dañuy ñëw 18 heures. D'habitude yéen seen rencontre yu ngeen di organiser yu si gën a bëre, man damay bokk si ñu njëkkee ñëw, si ñu njëkkee teew, te pourtant newuma Pastef. Comment ça fait que man boo xam ne newuma Pastef, bokkuma ci organisateur yi, ngeen ne affaire 19 heures lay commencer, man ma ñëw même heure boobu 19 heures pile mu fekk ma foofu à la place de les autres yoo xam ne ñoom ñooy les vrais pastefiens. Donc rupture foofu lay commencer. Lu ngay woote day fekk yow nga jeex ci takk d'abord. Loolu mooy rupture dëgg. Ousmane Sonko bu mu faloo maire de Ziguinchor, lan la def? Dafa def ay appareil de pointage. Loolu la lu tax mu wax leen ko, da leen wax ni lépp yëfi temps la, tout est question de temps. Ndax peuple yi sax fa la ñuy rawantee. Ñun instant yu ñuy def yenn yi nii nii, fekk ñenn ñi ñoom seen heure, seen temps programmé nañu leneen. C'est-à-dire boo leen xoolee yeneen peuple yi, niveau bu ñuy daw ci temps, ñun du ñu daw niveau googu noonu. C'est-à-dire que on joue pas avec la montre en quelque sorte, yàkkamtiwuñu suñu dara, te loolu baaxul ci ab peuple. Der gu ñuul yàgg nañ ko taxé loolu noonu. C'est-à-dire que ñun on joue jamais avec la montre. Le temps c'est de l'argent. Time is money. Lost time is never found again. Lost time is never found again. Le temps perdu ne se rattrape jamais. J'ai l'habitude de le dire. Lost time is never found again. Merci beaucoup mon frère Malcolm. Donc pour wax leen ni le temps c'est de l'argent, loolu mooy dëgg. Boo leen waxee ñii lii 19 heures lay am, boo leen waxee ñii lii 19 heures lay am, fexe leen mu commencé 19 heures. Seen invité yi d'honneur yi, fexe leen nit ngeen wax leen ñu teel a ñëw, bañ a nekk ay autorité yooyu noonu. Léegi nekk nga ministre wala nekk nga député wala nekk nga maire, ah yow bu fekkoon na nga doon dem à l'heure, léegi nekk nga autorité rek nga bàyyi, léegi da ngay bëgg léegi di tardé.
Yow, est-ce que joxe nga la bonne leçon? Déedéet, joxe woo bonne leçon, parce que normalement yow yaa war a nekk à l'heure, parce que yow la ñuy jox ndombal tànk, jox la portefeuille ministériel. Mais Sénégal nge mooy réew goo xam ne nit ki buñ ko joxee ndombal tànk, pour moom bu ñu organiser dara moom moo war a mujjee ñëw. Mu commencé nag imposer boppam yenn critères yoo xam ne du dara lu dul rëy. Dégg ngeen, du dara lu dul rëy, c'est pas bon. Loolu nag intellectuel africain yi dañ ci sawar loolu, da ngeen ko war a di bàyyi. Dégg ngeen? Voilà, américains yi foofu la ñuy rawee peuple yu bëri. Merci beaucoup mon frère Malcolm. Foofu la ñu rawee ñu bëri, ñoom ils jouent avec le temps. Donc lii lu may wax nii, conseil laay jox waa Pastef boo xam ne Pastef France boo xam ne bu fii Paris, Pastef France bu Paris surtout, parce que man yeneen Pastef France yi dew ma, mais Pastef bu France bu nekk fii Paris, Île-de-France laay waxal. Boo leen organiser seen affaire, fexe leen ngeen koy def à l'heure, à temps. Ngeen xam ngeen ma, man moom lu anglais du wax who spoil the rod spoil the child, ou qui aime bien châtie bien, qui aime bien châtie bien. Soxoruma, du soxor, du iñaan, du mbañeel moo tax ma leen ko. Su ma leen bañoon, boo leen organiser dara du ma fa ñëw. Dëgg la wala du dëgg? Su ma leen bañoon, boo leen organiser woon dara du ma fa ñëw. Bëri na ñuy def ay vidéo di leen saaga te nekk seeni noon, nekk parmi ñenn yi ay activistes. Man bokkuma ci, parce que man ak ñooñu bokkuñu gis-gis. C'est des faux activistes ñoom, ñu ci gën a bëri ils sont des faux activistes. Vrai activiste bu leen di attaquer day fekk ci lu mu leen di attaquer dëgg-dëgg c'est contre les intérêts de l'Afrique, bu fekkee panafricain la. Ñenn c'est des faux activistes. Man lu ma leen war a wax dam leen koy wax ci yar ak teggin te ci xam-xam. Boo leen organiser dara Pastef France, Île-de-France, del leen ñëw à temps, à l'heure, te fexe leen balaa ngeen di décider heure gi, yéen ñëpp ngeen concerté wu ni ñëpp dinañu président, ñëpp dinañu présent, pardon, ñëpp dinañu présent à l'heure, l'heure indiquée, c'est important. Voilà, mais bu leen jox ñi ay faux rendez-vous, ñëpp ñëw toog, ay kilifa, ay pa, ay maire, ah ñëw nag toog, yéen ngeen nekk foofu di coller ay drapeau, di taf ay miir, ah di raccorder ay fil. Dégg ngeen, góorgóorlu leen, dégg ngeen, ah di raccorder ay fil, éviter leen loolu, c'est pas professionnel. Rupture lañ woote. Lii nag rek laa am lu ma leen di wax, léegi ñu mën a continuer. Jërë ngeen jëf gars yi ñu fi ne, maa ngi leen di ñaan ngeen tapoter, puis bon voilà, lii du ñàkk quoi. Benn message la boo xam ne dama koy envoyer compatriotes yi yu nekk fii nii te ñuy organiser, parce que tey Sonko lu mu ñu war a defaral, defaral nañ ko ba pare, moom ak ñenn ñi ak ñun ñëpp ñi doon xeex. Léegi nag ba mu des ñun, lan la ñu war a defaral nguur gi? Lan mooy ñun suñu devoir vis-à-vis nguur gi? Balaa ngay laaj nguur gi lan la may defaral, laajal yow lan nga war a defaral nguur gi ba pare. Dégg nga, balaa ngay laaj sa réew lan la lay defaral, laajal yow lan nga war a defaral sa réew ba pare. Nit ku baax noonu lay mel. Comme nag gaaya xeex nañu ba jox ñu lii yépp, askan gi wóolu nañu jusqu'à ce niveau, ah dégg ngeen, quand même nañu xar suñu tànk tubéy, di teel a xëy, di liggéey ba sonn soog a wàcc. Noonu lañuy def ba mën a évoluer. Rigueur dafa baax ci ab peuple. Mais toog di yàccaaral rek, yow jox nañ la lii ndombal tànk rek nga commencé léegi, boo waroon a xëy 8 heures nga xëy 10 heures, nga nekk ci sa téléphone bi, surtout jamono téléphone ak adresse ak mail yi, di envoyé ay mail ay sangam nangam, wala nga nekk au bureau à temps. Déedéet, doo ko def. Man tey boo ma nommé woon benn poste, nga ne ma yaay directeur, sonal nga ma, parce que entreprise man maa koy ubbi, te boo deful attention naa ma dem réunion fenn, mais maa koy tëj tamit, maa koy ubbi, maa koy tëj. Loolu nag day tax sa employé yi roy ci yow, day tax ñenn yi roy ci yow.
Donc nañu góorgóorlu, dëgg ngeen, nañu dimbale waa ji di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, parce que mu ngi ñëw waaj a songu xeex goo xam ne du ma taay di leen ko wax. Loolu dam ci insister bu baax a baax. Dañuy ñëw waaj a dugg ci loo xam ne lu métti la ci xeex, xeex ak nasaraan, xeex ak ay lobby, xeex ak ay cartel, ay multinational. Xeex gu métti la, yomb la, xeex bu compliqué la, xeex la boo xam ne bu la Yàlla mayul doo ci gënn de, parce que askan bu àndut ak yow doo ci gënn. Soo amut askan bu disponible, bu pare, bu mature, bu vacciné, doo ci gënn. Dégg ngeen, boo leen yaakaaree ni fal Ousmane Sonko ak Diomaye ak ay fal ay député kese mooy tax Sénégal baax, et seen dëgg da ngeen di nax seen bopp. Du loolu de. As réew, waa réew mi yëppee taxaw pour defar ko. Ab réew, waa réew mi ñëppee taxaw pour defar ko. C'est derrière une idée que se mobilisent les femmes, les hommes et les enfants. C'est derrière une idée que se mobilisent les hommes, les femmes et les enfants. Dégg ngeen? C'est derrière une idée que se mobilisent les hommes, les femmes et les enfants. Te Sénégal suñu idée googu tax ñu mobiliser wu mooy projet gii ñu teg. Kon peuple bi yëpp, sénégalais yëpp a war a mobiliser wu ci ginnaaw idée googu noonu, mooy projet gi lu ngeen di wooye projet. Boo leen yaakaaree ni ku nekk da ngay nekk ci lu la neex, seetaan gaay yi ak nguur gi, doo leen solidaire, doo leen nekk ay muñkat, doo leen nekk ay liggéeykat, et que ñoom dañuy xëy rek defar dëkk bi nii, da ngeen di nax seen bopp. Da ngeen di nax seen bopp de. Dëkk, peuple bu discipliné moo koy defar. Mooy peuple bu discipliné mooy bu xasee fal ay leader, leaderam yooyu lu ñu wax rek mu nekk ci di ko def saa su ne, di ko def, di ko def. Loolu la ñuy wax peuple bi, peuple bu discipliné la. Bu ñu tegee ay loi ñu respecté ko. Bu ñu waxee nañu bàyyi saw ci miir yi, ngeen bàyyi saw ci miir yi. Na ngeen bàyyi boo leen naanee café Touba ngeen jël xottu kaasi café yi sànni ko ci mbedd yi, ngeen bàyyi ko. Ngeen bàyyi ay sànni mbuus ci mbedd yi ak ay day ci ay pont, ngeen bàyyi ko. Ay seen dëgg. Bu ñu waxee bàyyi leen sàcc, ngeen bàyyi. Bàyyi boo leen la dóorantee xale yi jigéen yi, ngeen jël capote yi dugal ko ci égout yi, muy dem boucher fosse yi, ngeen bàyyi ko, bàyyi leen ko pour góor Yàlla yi ak yeneen ak seen gel yi, yéen laay waxal. Waaw, yooyu yëpp bokk na ci acte de civisme. C'est un peu rigolo pour yéen, mais acte de civisme la. Am ñoo xam ne saa ñu defee seen yooyu noonu, ñu jël seeni capote yi, préservatif yooyu, dem sànni ko ci douche ba, te wóor na leen ni douche bi raccord gi day dem ci égout principal, après day dem ci tuyau yu mag yi yoo xam ne bu tawee ndox yi fa lay jaar, te capote bi ndox bu ko solee day duuf, day ngànde duuf naan ndox mel ni ab kii du gaaw a yàqu nag, plastique bu bon la. Ay seen dëgg. Mais nag ngeen bàyyi loolu, bàyyi leen ci xel, wax dëgg Yàlla. Ba pare wax nguur gi na fexe ba teg ay poubelle un peu partout. Poubelle yooyu ñi fexe ba ñëpp ñu sensibiliser la, ñu xam ne poubelle yi du lu ñuy sàcc di ko yóbbu sa kër. Ñu def fa ay marque et tout, que ku ñu jàpp ni dóor ay amende yu diis, ay 200 000 francs, c'est-à-dire ku ñu jàpp ngay rawal poubelle, bu ñu téye nga fay 300 000 francs amende. Et seen dëgg. Mais loolu yëpp day jàll ci sensibilisation. Nañu utiliser suñu rajo yi, suñu télé yi, suñu télévision nationale, Pape Alé Niang, ci valeur civique yi. Sénégalais yi dañ leen war a yar ci valeur civique. Dëkk day set, dëkk du xeeñ, dëkk dooy dox di gis ay mbalit un peu partout, ay mbuus un peu partout, ay saw un peu partout, ay day un peu partout. Loolu baaxul ci dëkk, te ñu koy def sénégalais yi la. Bu ñu bëggee nag décharger responsabilité, ñu jiiñ ko étranger yu nekk ci biir réew mi. Sénégalais yi seen bopp, man gis naa ay sénégalais yu koy def. Seen dëgg, Mais loolu yëpp lan moo ko waral? Mooy duñu sensibiliser ñii ci li ñuy wax les valeurs civiques et de citoyenneté. Ñu wax leen lan mooy environnement, lan mooy pollution, lan mooy insalubrité, nan la ñuy def ba xeex contre pollution bi, réchauffement climatique, nan la ñuy def ba xeex contre insalubrité gi, ainsi de suite. Ba pare nag teg ay daan, daan yoo xam ne dañ koy wax ci rajo yi, ñëpp dëgg ko, ñu taf ko fu ne, ci bus yi, ci fu ne, ci bërëb liggéeykaay, ci marché yi, fu ne, ñëpp yëg ko. Su boobaa ñu wax sénégalais bu gis kuy saw ci miir, boo ko dénoncé yow dañ ña ngay am neexal. Wala nga gis kuy saw, kuy sànni ay mbuus mbalit ci ginnaaw benn fu mu ko warul sànni, ñeneen boo ko kiyee, boo ko dénoncé, nga am preuve à l'appui, yow di nga am neexal, moomu am daan. Ci luñ koy daan loolu la ñuy tibb, yow ñi neexal la. Te kooku noonu da ngeen buñ ko tegee daan, da ngeen am lu ngeen jël ci moom, carte d'identité am ngeen di confisquer, téye ko. Bu fayee ba pare ngeen delloo ko carte d'identité am wala passeport am. Noonu la dëkk doo ko diriger ci masla. Boo leen jëlee réew yi mel ni par exemple Rwanda, président bu fa ne suñu nijaay Paul Kagame nekkoon nag ak rebelle. Rebelle la woon de, Paul Kagame rebelle la woon de. Pour ñoo xam ne dañu jàpp ni rebelle mënul defar réew, Paul Kagame rebelle la woon. Wax dëgg Yàlla, ci àll gi la nekkoon di xeex ba nu mu jotee nguur gi. Waaye bu mu xasee toog, mu bëgg a defar réewam, lu mu njëkkee def mooy réconcilier xol yi, parce que foofu génocide moo fa amoon entre ñaari peuple, comme lu Tahirou Sarr di lijjanti nii Sénégal te xamul ay gi fu muy mujjee. Daanaka même chose la Rwanda. Sénégalais boo wax ne non, c'est pas la même chose ay yooyu, déedéet, parce que vous n'avez pas compris. Loolu yëpp dafa am fu mu commencé ci yii nii yu ngeen di fooyee ndereng yi, pël Fuuta yi, sangam kii juddu fii, dëkku fi, du sénégalais. Amadou Ba sax waxoon ngeen fi du sénégalais, affaire yooyu. Si wax naa leen ni sénégalais la, ay waajuróom ñoo dul sénégalais. Defoon naa ci vidéo, mu ngeen ko dem xool. Waxoon naa leen ni loolu wax jooju yooyu nañ ko bàyyi. Nit ki fu mu juddoo, bu ko neexee mu ne fa la dëkk, parce que foofu la ruuxam wàcc. Boo leen nekkee ay boroom xel kese kese, pour ñoo xam ne gëm ngeen ni Yàlla am na, war ngeen mën a nangu loolu. Lu simple la. Te yéen nangu ngeen ay tubaab yu juddu Sénégal wax ni ñoom ay sénégalais lañu, ay naar yu juddu Sénégal yi ne ñoom ay sénégalais lañu. Léegi lu tax nag pël Fuuta ñoom doo leen nangu ni ñoom bu ñu fa juddoo du ñu wax ni ñoom ay sénégalais lañu? Kon wax jooju di wax Amadou Ba pël Fuuta la, bàyyi leen ko. Même bu nekkee seen opposant la, bàyyi leen ko. Wax jooju taxawut, baaxul. Boo leen xoolee réew yi mel ni Rwanda, looloo indi xeex gi foofu noonu. Waaw, ñaari xeet dëkkoo fii, fii laa dëkk. Côte d'Ivoire amoon na fa, Burkinabé yu fa nekkoon, ainsi de suite, ainsi de suite. Sénégal kenn moomu ko, dégg ngeen? Sénégal kenn moomu ko, ñépp a ko moomandoo. Loolu la. Ku si nekk sa maam fu mu newoon, ca village bi mu newoon, bokk na suñu doon xeex. Loolu yëpp buñ ko boolee mooy Sénégal. Léegi nag ku jógee feneen ñëw dëkk Sénégal, am fa jabar wala am fa jëkkër, après mu mujjee quand même am fa ay doom, doomam yi bu leen neexee ñu ne ñoom Sénégal mooy seen réew, surtout bu fekkee dañu respecté charte dëkk bi, code réew mi, loi réew gi, te fier nañu seen nekk sénégalais. Ousmane Sonko mosoon na leen ci jox exemple ci discours am bee passé, wax na leen am na ñu nekk équipe nationale. Abdou Diallo, je pense que Abdou Diallo mooy joueur sénégalais googu noonu équipe nationale. Moom je pense que si ñooñu la bokk, mais moom boo demee ba ci biir parents mi ay pël Fuuta lañu, mais moom Sénégal la gëm, il est fier d'être sénégalais, day mouiller maillot bi baax pour Sénégal. Bu dugalee bii, yéen ñëpp da ngeen kontaan, non? Ngeen wax jaaraama Abdou Diallo, yéen ñëpp da ngeen kontaan. Doo leen ko xoolee comme Guinée, pël Fuuta derek, déedéet. Bàyyi leen yooyu, wax yooyu amul solo, dégg ngeen? Teg leen ko fee. Gis nga nag Rwanda loolu taaloon na ko, mais nañu ñëw ci Paul Kagame d'abord, puisque loolu nekkul ci question live bi tey, dama ko spolier nii tuuti rek dem. Bu mu jëlee réew mi, Paul Kagame mu fas yéene defar réew mi, mu njëkk def réconcilier xol yi, def tout ba xol yi ñëpp doon benn.
Deuxième chose bi, ay valeurs civiques la leen imposer ak patriotisme. Dégg ngeen, gis ngeen Rwanda, capitalam di Kigali moo gën a set Dakar, moo gën a set Paris, moo gën a set capital européen yu bëre. Déggoo ma de, Kigali te mu nekk Afrique, Rwanda capital gi gën a set capital réew européen yu bëre. Afrique moom waxatuma. Paris bii ñu ne ñun, Kigali moo ko gën a set. Rwandais doo ko mus a gis mu dox naan dara wala xotti dara sànni ko ci suuf, déedéet, jamais. Waa ji da leen defar defar seeni xel yi ba ñoom ñëpp léegi kuy dox leader lay xoolee boppam. Ñoom ñëpp koo ci gis day incarner benn forme de leadership fort. SN2 kon fexe leen ba ngeen dimbale seeni njiit yi ci loolu. Dégg ngeen, kaasu café Touba yi foo leen naan ngeen sànni. Man xam naa ci de Sénégal même ci biir oto bi sa gaay lañ koy sànni. Fu ñu naan sànni kaasu café Touba, fu ñu tuf sànni mégo yi, miir bu ñu tiim sawal ko. Loolu nag baaxul. Da ngay góorgóorlu ci yooyu, ngeen dimbale seeni njiit yi. Ñuy sàcc nañu bàyyi sàcc, jublu ci liggéey. Fenkat yi, dóorkat yi marto yi nañu lem seeni marto yi, ñu xam ne loolu c'est fini, nañu dem jublu ci liggéey, bañ a nekk ay yaafus. Ñu bokk ci les bâtisseurs, lu ñuy wax les bâtisseurs de la nation. Parce que objectif bi tey mooy bâtir un nouveau pays, nouveau départ la ñu woote. Loolu tax ñu wooyee ko Sénégal 2050. Donc départ na à partir de lundi bii passé, bu ñu gannaaw bu ñu jotee assemblée lundi bii barki dëmb, nouveau départ bi ci la commencé. Dégg ngeen, léegi nag ba mu des ñan ñoo bëgg a bokk ak ñoo xam ne bëgguñu bokk, ñoo xam ne dañu defe ne ñoom dañu war a dund fekk seen baay muy dóor marto, ñu gunge ko ci dóor marto, mu doon famille dóor marto, ba ñu ne leen changement am na ci dëkk bi, ñu ne ñoom dañuy continuer dóor marto, duñu bàyyi. Léegi nag ñu bëggul bàyyi, continuer leen, bu leen bàyyi de, dinañu lem seeni marto yi benn par benn, di leen ñef, di leen ñef, di leen ñef ba damm seeni marto yi. Mais dëkk bi moom ala kulli aal day dox. Ku ëpp xel ci yéen nag, peuple sénégalais yi ak citoyen sénégalais yi yëpp lay wax, ku ëpp xel ci yéen mooy koo xam ne gannaaw bu ñu ko waxee changement am na et que réew mi ay bâtisseur la soxla, mu ñëw taxaw mu ne man bâtisseur la te dama bëgg a bokk suñuy tabax Sénégal bu bees bi. Soxlaw ñu nga yor, soxlaw ñu nga bëri xam-xam lool, sa xol lañu soxla, sa xol, c'est-à-dire que taxawal nga fësal sa xol, nga wane sa mbëgg, sa mbëggeel ci sa réew, bëgg bu nga bëgg sa réew nga wane ko, jaayu ci, jaayante ak gaay. Gis nga loolu boo ko defee jaamu Yàlla gënu ko, jaamu Yàlla gënu ko laa leen wax ni. Réew nag ay xel yu baax ñoo koy defar, comportement yu baax a koy defar, jikko yu baax, ay nit yu sell, yu ragal Yàlla, yu jub, nekk ay liggéeykat, ay jàmbaar ñooy defar as réew. Du ay dóorkatu marto, du ay fenkat, du ay tappalekat, du ay raasukat. Da ngeen daw ci ginnaaw nit parce que jox nañ ko ndombol tànk, nga si raasu, nga si raasu, wala nga dem liggéey, ngay daw ci ginnaaw benn parce que ministre la, parce que maire la, parce que député la, parce que lii la, lii la, lii la. Yow doo dem liggéey, doo dem góorgóorlu ba yow it nga mën a doon dara. Ah, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Yooyu noonu yëpp dafa war a jeex ci dëkk bi, dafa war a jeex. Waaw, man lii nag laa xam ne il faut que ma leen koy sàndil. Dañu wax ni ku la bëgg war na li la caw, ku la caw caw yi sew, c'est pas parce que dala bëgg a violenter wala bëggu la, non non, dafa bëgg nga gaaw. Lu ñuy wax labaliwu fas taxul fasa raw, fasa nga ca kanam. Lii may wax nii maa ciy jiitu, maa ciy jiitu. Te man waxuma sax, waxuma sax Jiitu, mais dama ko tàmmali bu yàgg. Fekk gëdduma sax Sénégal, billaay, fekk xaajuma gëdd Sénégal. Man dama masa bañ, dama masa bañ toog di yaakaar ci ay nit. Man sama biiru famille sax, kilifa yu fa ne sonnal lu ma leen woon ci dara, déedéet. Xanaa ma jéem ba sonn sottiwul, ma dem jege leen. Mais balaa ma leen jege, boo fekk sa maay gën nekk jeune, gën nekk xale, day fekk man jéem naa lijjante ba pare. Raasatu gi bàyyi leen ko, dégg ngeen? Ku nekk na nga xool lan nga war a dem defi. Fen bi, sàcc bi, wuruj bi, ngéwal ngéwalu gi, daw ci ginnaaw nit ñi, raasatu yi, yooyu yëpp bàyyi leen ko, dóor marto yi, yooyu yëpp teg leen ko fee, dem leen liggéey. Dëkk liggéey moo koy defar. Revendiquer leen lu ngeen war a revendiquer. Bu fekkee ça concerne seeni liggéey, am ngeen ci droit en tant que citoyen, surtout boo leen defee seeni devoir ba pare. Mais xam nga lan moo gën a graaw ci góor Yàlla? Yow defagoo sa devoir ci réew mi, jéemoo dara ci réew mi, góorgóorloo dara ci réew mi, mais yaa ngi taxaw di revendiquer rek, wala nga dem def loo xam ne demeewul noonu, naka sudul noonu, parce que lan la bu ñu nga da nga bëgg a teral sa waajur quoi. Booy teral sa waajur, danga koy teral ci lu baax, ci lu sell. Am na lu ma d'accord ci kàllaama wolof, waxuma nag xëy na gars yi ñoo utiliser wolof di ko ci waxee noonu, mais bokkut ak principe wolof. Xaw ma nag, xanaa wolof ci boppam moo ko créé. Mooy li ñu wax liggéeyu ndey añu doom. Loolu du wax bu yegg, du wax ju sell sax pour man. Am na lu bëri lu ñu war a changer ci kàllaama yi, suñuy kàllaama ci wàllum philosophie ak valeur ak principe de vie, parce que ça colle pas. Da nga gis nit boo xam ne yaayam sagam sëy na, ku baax la, jaam bu baax la, ñi jox ko ndombol tànk muy sàcc alal réew mi, nee na loolu mooy liggéey ndeyam. Ñëpp ñu ne liggéey ndeyam la quoi, tekki bu mu tekki ci nguur gi di duy di feesal poosam, liggéey ndeyam la quoi. Yow sa ndey da la jur bu nga nekk sàcc. Xamoo leen ni sàcc alalu nguur moo gën a graaw sàcc alalu benn nit. Ñu bëri si yéen xamoo leen loolu. Pour koo xam ne jullit nga te gëm nga Yàlla te gëm nga ni suba da ngay dee dekki, xamoo leen ni sàcc alalu nguur moo gën a graaw fuuf sàcc alalu benn nit. Parce que dafa mel ni ñu ne 18 millions de sénégalais yépp nga ameel ax, parce que da nga jël seen benn milliard te ñoom fajuñu, lekkuñu, naanuñu, soluwuñu, amuñu xëy, nga jël seen benn milliard dugal ko sa poche, nga ne yow sa liggéey ndey la, parce que sa ndey kese moo takk sër ci biiru dëkk bi. Imagine leen loolu, gars yi dem ba gëm loolu. Léegi da nga gis koo xam dañ koy jox ndombol tànk, nee na ñaanu waajuram la ak ñaanu sëriñam, ñaanu ndeyam la, muy tëbb di duy di feesal poos yi di si jaayu. Sénégal ngay gis ab autorité bu sàcc ba pare mu doon star. Dinaa leen jox exemple Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue jamono Abdoulaye Wade, maire boobu duy na ci poos yi ba mu fees dël. Lu ñu ko doon toppee lu am la, sauf que gars yi dañ ko jël def ko règlement de compte politique. Mais lu mu doon sàcc nag, nu mu bëri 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 bëri, da ko partager ak ay nit yu ko wër, ak ay géwël surtout. Ce qui fait que bés bu ñu ko téyee tëj ko kaso, da nga gis ay nit yuy xataraay. Jour bu ñu ko libéré, gis ngeen meute de chiens yi ñëw wër ko, baasal ko, tàntal ko, di jaayu, parce que xam nañu ni yor na ay milliards. Te ñoom, au lieu que ñu posé wu la question à savoir milliards yu mu sàcc ni lan mooy man sama part, sama héritage ci dëkk bi, parce que Aïda Ndiongue sa alalu réew la jël, te yow sa part mu ngi ci ak paaru ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. 18 millions de sénégalais yépp seen part a ngi ci. Mais dañ koy tëggal, tamal ko, défendre ko. C'est-à-dire lu ñuy wax l'avocat du diable. Il y a combien d'avocats du diable au Sénégal? Ñaata avocat du diable ñoo nekk suñu réew? Ñaata avocat du diable di défendre loo xam ne kenn waru ko défendre ci biir réew mi? Ils sont combien? Kenn mënu leen lim. Ak a ñoo bëri les avocats du diable.
Ak a ñoo bëri. Loolu nag day may fit ay homme politique, tax homme politique yi am fit bu jéggi dayoo, fit boo xam ne kenn mënu ko naatable. Sàcc dem na ba nekkul dara ci ñoom, parce que ñun ñoo leen di def star. Yow dañuy nommé ministre, au lieu nga commencé jaaxle, looy njëkkee def mooy woo sa famille di jubilé. Dañuy def député, looy njëkkee def mooy woo sa entourage di jubilé, di kontaan, di jaayu, parce que lan la? Nekk nga député, parce que lan la? Dafa am ay privilèges yu ci ne. Au lieu que nga commencé jooy sax, nga xam ne yow dañ la jox loo xam ne dañ la sas, parce que dañ jël alalu askan gi bàyyi ñu bëri jox la, te ñu ne nga dem liggéeyi, te boo ci moyee Yàlla wala boo ci defee naka sudul noonu te defoo sa liggéey lu mu waree, am nga bàkkaar wu mag. Wala nga jooy loolu, déedéet, dangay jaay nekk nag ku fier, parce que da ngay wooye honorable. Am na benn député boo xam ne aka maa ko bëgg, doomu Casamance bi, Guy Marius Sagna. Moom buñ koy honorable duy bëgg sax yooyu, mu ne moom mooy suñu surga, man seen surga laa, seen surga laa, seen jaam laa, te loolu la ma sa woote. Te ci comportement boobu nga koy gisee, yemul sax Sénégal, moom Afrique bi yëpp la mujjee nekk surga Afrique bi yëpp, néew gi doole yi ba peuple africain bi yëpp, ñoo xam ne yoruñu moyen nekk ay africain, ñoom ñëpp la mujjee doon seeni surga. Guy Marius Sagna, macha Allah, kooku mooy député du peuple. Kooku mooy député du peuple. Député du peuple noonu lay mel, c'est-à-dire da nga koy jox mission, nga sas ko mission, da koy mat fees ci dël. Mais dem assemblée occupé fa benn siège, toog fa di ŋaang, doo liggéey, doo def dara. Soo xëyee ñibbi, taal sa oto, taal suñu carburant, dem toog di doxaan, di dugg fu ne, di lambar lambar li fu ne, foo romb na di jaay man la honorable sangam nangam sangam. Est-ce que yaa ngi def sa mission comme nu mu waree? Est-ce que dëgg? Loolu tax je pense que il faut que ñu commencer di xool est-ce qu'il y a des procédures de destitution des députés. Certains députés bu ñu liggéeyut, est-ce que amul procédure yi ñu war a teg pour bu ñu gisee député bi newul di respecter mission am, te oto bu ñu ko jox, moyen yu ñu ko jox, newul di def mission am, day wàcc liggéey nelaw, ah plénière bu jotee mu ñëw toog, du yor dara, du bind dara, du wax dara, ñu ne ko sa nekk député dese na fi kii, ah ñu yóbbu ko benn genre commission di xawma disciplinaire bu assemblée, ñu xool ko, laaj ko yow lu ca tegalal lii, fan nga xool moyen yu ñu jox lépp, oto bi, essence yi ak yi ñu tegal lépp lépp lépp, lan nga jot a def. C'est très important lu may wax nii, dinaa si mës a ñëw, lii du xej ci benn live. On va apporter beaucoup beaucoup de propositions pour ñu defar contrat social bu bees Sénégal, ndax réew day am contrat social, day am propre contrat social am. Réew day am propre contrat social am. Sénégal war na am propre contrat social am, te mu bañ a doon loo xam ne ay copie collé la, loo xam ne dañ koy dem jëlee fee réew yi tugal yi ca nasaraan yi. Déedéet, mu doon loo xam ne ñun ñoo ko créer suñu bopp, codé ko par rapport ak suñuy besoin, besoin économique, besoin politique, besoin judiciaire par exemple, besoin sociologique et éducatif. Secteur par secteur, contrat social bi da ci war a dugal loxoom. Mooy projet bu gaa yi yor, projet bi ay loi ñoo ko war a ŋànk, ay loi ñoo ko war a dooleel, ay loi ñoo ko war a tënk. Dëgg la wala du dëgg lu ma wax ni? Yan lay laaj, dëgg la wala du dëgg? Mais député fal nañ la, wiiw député la honorable, ñu jox la drapeau, suñu drapeau, nga takk ko seen digg, ah takk ko seen digg di jaayu oto, carburant, mais yow doo wàcc sur le terrain. Inondation bu amee doo dem. Normalement oto bi ak carburant pour lan la? Mooy député bi normalement chaque jour, chaque jour dafa war a am lu mu bind ci ordinateur am, compte rendu fu mu demoon, wala benn cahier, benn bloc note boo xam ne dafa war a def: dem naa marché sangam, di laa fa gis, dem naa koñ nangam, lii ak lii ak lii laa fa gis, dem naa village u nangam, localité nangam, dem naa quai de pêche nangam, Dem naa fii ak fii ak fii ak fii, bërëb yi bëri yoo xam ne dem na fa. Bu fa demee, bu ñëwee mu ne lii ak lii ak lii laa fa gis, dem naa fii ak fii ak fii ak fii ak fii ak fii, muy lim fu mu dem. Ba plénière bu amee, fu mu demoon yépp, mu ñëw def récapitulatif teg population boobu lu ñu fa wax, lu ñu revendiquer, lu ñu soxla te amuñu ko, lu ñu soxla pour seen liggéey mën a dox, lu ñu soxla pour dund, lu ñu manqué. Député bi dafa war a noter yépp, plénière bu amee mu teg, mu revendiquer loolu. Kooku mooy député. Loolu la Guy Marius Sagna def. Xool leen, ma expliquer leen Guy lu muy def. Guy day wàcc sur le terrain. Guy day def ay compte rendu visite de terrain yu muy def. Mais Guy du si yem de compte rendu bi, da koy dugal Facebook, mu bindal lettre le ministre concerné, ba pare mu taxaw ci plénière bi revendiquer, ba pare laaj. Bu demee ba ci kanam ay weer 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 tegu, le ministre compétent defut réaction, tegul dara ci table bi, Guy da koy interpeller encore ci beneen lettre, mu ne ko: monsieur le ministre, bindoo naa la lii la nangam sangam tel jour, courrier nangam laa envoyé di la wax travailleurs yi nii nana ni na. Député noonu lay mel. Mais ay député yoo xam ne dañ leen di fal pour ñu dem di encaisser suñu xaalis, loolu dafay jeex. Da ngeen, loolu dafay jeex takk. Da ngeen, parce que nag 1 million chaque mois du 100 000 francs par mois. 1 million chaque mois du 100 000 francs par mois. Te seen nekk député, c'est pas parce que amuñu leen gën a xarañ pour doon député de. Man mii sax ku xarañ laa pour doon député, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen, ay ñeneen, ay jigéen, ay pa, ay maire ñu waroon a doon député. Ñooñu ñëpp ñu ne ñooñu du graaw, yéen ay doon député, matal leen seeni nekkin député. Dégg ngeen, ku fi defut nag liggéeyam législature gi bi ñëw, man ngay amal affaire. Loolu moom dinaa leen ko wax ngeen xam ko. Je vais vous surveiller plénière par plénière. Député yuy toog biiru assemblée di nelaw, gars yi di liggéey, nga gis la ñuy def nii di nelaw ba ŋaan. Bu ñu waxee nii rek ñuy jóg tàcc. Yooyu dafa war a jeex. Député da nga war a am lu ñuy wax esprit critique. Même ñu nga bokkal coalition sax, des fois bu ñu tegee dara ci table bi, analyser loolu. Boo gisee ay rëkk-rëkk ci loolu, wax leen lii ab rëkk-rëkk la. Sa naam ñoo bokk coalition et tout, mais dama bëgg ñu xool est-ce que lii arrangé na askan gi, ndax askan gi moo ñu fi fal, du président moo ñu fi fal. Askan gi fal président, premier ministre dem laaj askan gi pour que mu may ko yoon pour mu tànn ay député. Askan gi, député askan lay représenté, représenté wul président ni le premier ministre. Même député Pastef yi nii tey nekk majorité écrasante, du Ousmane Sonko ngeen di représenté assemblée. Ah, il faut ngeen xam loolu. Je pense que Ousmane Sonko a été clair par rapport ak loolu. Il a toujours été clair par rapport ak loolu. Vous ne représentez pas le premier ministre ni le président de la République. Vous êtes des élus locaux. Xaw ma xanaa xam ngeen luy élus locaux. Député, maire ak président kese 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 la askan gi fal librement et directement. Ñeneen ñi ñëpp décret lañ leen fale, ay nomination la.